Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Bés bi Le Jour daal nay dikk ak ñu nag si ab enquête boo xam ne da koo def si dëkk bu sell bii di Touba. Yëglekaay bi ñu xamal ne gis nga ay pharmacie yu bari nag dañ leen implanté sa dëkk ba nag, te la ñuy def mooy jaayum garab boo xam ni jaarul si yoon de, tegul sax si yoon, illégalement. Bés bi Le Jour na ko nag pharmaciens yi ñoom seen bopp nag ñooy rey li nga xam ni mooy métier jaayum garab de, ndax sa diwaanu Touba nag toll nag si 300 sa ay dépôt la ñu recensé, 80%, 100 boo jël 80 yi ay médicaments yoo xam ne ñu ngi koy jaay nag te amul sax visa. Te xam nga lii ab aali kalaj la. Aali kalaj gi nag mooy gis nga jaayum garab bi nga xam ne amul visa, gaa ñi di ko jaay si mbedd yi nag, boo demee ba sa biir ab danger boo xam ne la pour suñu wér-gu yaram. Te nga jël nag quartier yu si mel ni marché Ocass, moodu moodu yi ak bawol bawol yi daanaka ñoo ko fa sànc. Dakar waa Quotidien daal di ñëw ak ñun nag sa diwaanu Touba ak inondation bi nga xam ne moo fa am. Yëgle kaay bi dañu xamal ne ab cellule d'assistance lañ fa taxawal nag, te bu dul woon Serigne Mountakha Mbacké lambaay dina ñaaw de. Kon nag moo jël responsabilité ngir wàllu nag askanu Touba yi nga xam ne ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe si wàllu mbënd. Le Public Quotidien na ko en tout cas loo si mënti dégg, jàppal ne Serigne Mountakha ak waa Touba sa kanam, Hizbut Tarqiyyah ba si mairie bu Touba nag daal la ñuy jël nag seen matukaay yu mat sëkk nag ngir régler jafe-jafe Touba si mbirum ndox ak inondation. Ndax Serigne Mountakha Mbacké nag daal lay génnee lu toll nag si 200 millions. Ñu ne déetewaay, mairie bi na ko bàyyi ma teg si nag 60 millions. Su ko defee nag ñu daal di ubbi ay commission. Yëglekaay bi nañu nag cinq commission la ñu daal di teg: commission administration, finance, technique, communication, sociale. Juróomu commission yii daal la ñu leen installé nag ngir jéem a xool nan ak ndaka la ñu war a mën a def ngir régler nag définitivement jafe-jafe ndox, rawatina inondation sa diwaanu Touba. Réew mi Quotidien daal na dikk ak ñu nag si dépôt liste candidature yi nga xam ni jëmale ko si élection législative yi. Yëglekaay bi daa ñuy indil nag photo Bougane Gueye Dany, Khalifa Ababacar Sall, Papa Djibril Fall, Anta Babacar Ngom ak Thierno Bocoum. Kon nag opposition bi 10 fan si chrono la ñu am ngir déposer li nga xam ne mooy seen liste. Abdoul Mbaye la muy ñaaw nag te koy dénoncé nag mooy maguy bi nga xam ne Pastef daal lañ koy def si mbir mi. Sud Quotidien na ko en tout cas lu ñuy rafetlu nag mooy concertation bi dox si mbirum processus électoral jëmale ko si élection législative yi nga xam ni kon ay élection anticipée la. Sud Quotidien na ko état bi nag daal nay tàllal lox parti politique yi nga xam ni ñoom ñoo fas yéenee bokk na si élection législative yi. Si waxtu woowu nag moo taxit moom ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine war a dajeek nag dikki tey jii si samedi bi représentant parti politique yi ak i coalition yi ngir waxtaan ak ñoom yan pexe ak solution la ñu war a mën a teg si table bi nag nees trouver ay solution. Ko defee nag problème bañ a am problème bi am fi mu ne nii. Le Quotidien yéene kaay moo ñu ko xamal da gis nga nag wàllum reddition des comptes nag mu ngay mel ni tulleeg man la kon si réew mi Sénégal. Le Quotidien ne ko ab mode d'emploi la de, ndax lien bi dox si diggante ak OFNAC ak parquet financier yi ñu ngay def seen liggéey de, ndax Lat Diop fi fi jiite woon LONASE, kon nag waa Division des investigations criminelles daal nañ koy convoqué ndikki tey jii si samedi bi. Kon Lat dafa fas yéene wuyu ji rek. Antenne Quotidien, Tribune Quotidien, Dakar Presse na ko nag dëgg la, may ma nopp ma dee la. Antenne Quotidien na ko gis nga nag Lat Diop si boppam nag kon nag moo ubbi li nga xam ne mooy balba sa diwaanu DIC, ndax moom ancien ministre des Sports ak ki directeur général bu LONASE kon nag dañ kaa convoqué sa DIC ndikki tey jii bu 10 heures si suba gi jotee nag. Teg si nag dañ koo aaye mu génn nag fii si réew mu Sénégal. Tribune yéen a kaay ne ko en tout cas reddition des comptes moom lépp daal nay commencé rek, rëbb gi nag door na de, ndax moom ancien directeur général bu LONASE Lat Diop waa DIC convoqué nañ ko de. Te tey jii si samedi bi nag bu 10 heures jotee la fas yéene nag dem wuy ji nag ci Division des investigations criminelles. Kon nag su ma gaañee dañ koo fas yéene teewlu. Dakar Presse Quotidien na ko kon nag track bi nag ma ngay dem nag sa mode turbo. Si waxtu woowu Lat Diop daal nañ koy convoqué nag sa duwaanu DIC samedi bii si suba gi nag. Te yeneen dossiers yoo xam ne daal nañ koy jébbal nag waa section de recherche daanaka ma nga en cours de finalisation de. Le Regard Quotidien daal di dikk ak ñun nag si visite bi nga xam ni ministre bi ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement Cheikh Tidiane Dièye amal na ko sa dëkk Mbossé Kumba Jigéen Kaolack nangaan. Yëgle kaay bi ñu xamal jafe-jafe yi nga xam ne Kaolack mu ngi koy jànkonteel te koy dund si wàllum ndox ak inondation. Jëwriñ gi ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement daal na fay doxantu ndiki démb. Cheikh Tidiane Dièye na gis naa nag travaux yi nga xam ni kon ma ngay avancé bu baax a baax sa diwaanu Kaolack, ndax boo jëlee lu si mel ni travaux de curage des canaux ak évacuation des eaux ci quartier yi nga xam ne mooy Parcelles Assainies, Bongré, Coof ak Bambara ak yeneen ak yeneen ci Kaolack nag, daanaka fi mu ne nii lépp a ngi yem nag. Kon nag xel mënees na daal ngir ñu daal di fay jëlee ndox mi définitivement sa Kaolack. Lii Quotidien naka lu ñu war a jëlee nag Dakar ngir waajal nag Jeux olympiques yi si atum 2026. Lii Quotidien daal na koy wax de, gis nga boo moytuwulee Dakar nag dina raxas tey faxas ba set wecc nag. Dama ne boo moytuwulee ab déguerpissement nag lañu nar a amal si capitale bu Dakar. Moo taxit ministre de l'Intérieur ma ngay sàkku nag si autorité administrative yi ngir ñu daal di amal ab opération de déguerpissement, ndax anam gi nga xam ne noonu la ñu occupé Dakar te jàpp nañ ne moo yàqu nag dëkkuwaay yi sa diwaanu Dakar tey xatal ko. Te boo moytuwulee daañu xàlli yoon bi, daañu ko xàlli nag ngir yaatal yoon yi nag ba mu yaatu. Yëgle kaay bi nañu gis nga juridiction yi nga xam ñoo compétente nag ngir appliquer bi la décision gaa ñi fi mu ne ni boo moytuwulee daañu ko appliquer nag si nu mu gën a gaawee. L'Informateur Quotidien na ko en tout cas tolérance zéro jëmale ko nag.
Si grande pagaille yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku nag si mbeddu Ndakaaru Njaay. Yëgle kaayam nañu boo moytuwulee nag ci déguerpissement final la ñu jëm nag partout nag, partout, ngir waajal Jeux olympiques yi nga xam ne kon Dakar moo ko war a amal si atum 2026. Moo taxe nag moom ministre de l'Intérieur daana jël nag ab décision ngir xàll Dakar te koy yaatal ba mu yaatu. Le Public Quotidien daana dikk ak ñu ne si agression bi nga xam ni kon moo amoon sa diwaanu HLM Dakar, ay borom moto di agressé nag si bëccëg teel boo xam ni doo sa comprendre laa la wax. Waaye yëgle kaayam nañu am na si ñeneen ñaar ñoo xam ne si ñu doon agressé la ñu bokk de. Kon nag waa sûreté urbaine daal lañ leen di jàpp, teg leen loxo, su ko defee nag yoon mën leen a teewluwaat. Su ma gaañii gisaguñ dara sax. Bëccëg gàmmu gars yi di agressé mais ni QG film. Waa baax na rek ngeen xam ne réew mii am na yoon de. Képp ku si def loo war ta def, bu la yoon tegee loxo di nga xam ne lépp dëgg la. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.